الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu façon ci weeru koor bii di fukkeeli jotaay ak ñaar. Ñu bëggoon cee taxaw ci lañu junjoon ci juróomeeli jotaay ba, ci ne njàngum Alquran ñaari façon la. Benn ba di njàngum araf yi ak taxawal ay arafam ak di ko jàng ci làmmiñ saa su ne. Ñaareel ba di li nga xam ne moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce téere bi di Alquran, te mooy texeg jaam bi àdduna ak alaxira, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee: kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatih wa liyatadakkara ulul albaab. Borom bi subhanahu wa taala wax ne Alquran ji day téere la boo xam ne moom Borom bi subhanahu wa taala moo ko wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye lan moo tax mu wàcce ko? Nee na liyadabbaru ayaati, ngir jaam yi di settantal, di settantal, di jéem a xam li Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alxuraan ji ak di ko bàyyi xel saa su ne, ak mu leen di fàttali. Waaye loolee ñan ñoo ko moom? Ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na leen am xel, ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seeni xel ci jaam yi. Kon ñaareelu xaaj boobee nga xam ne mooy jàng Alxuraan ngir dégg ko ak jàng Alxuraan ngir di ko jëfee, loole mooy njëriñ gi tax jaam bi di jàng Alxuraan, comme ni ko asalafu saalih, maanaam mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, daan waxee ne ñoom buñ daan jàng Alxuraan day daanañu weesu 10 aaya lu dul dañoo xam la sa nekk ci xam-xam, jëfee la mu làmboo, doo ko weesu daldi mokkal leneen. Ku su mel ni Abu Abdurrahman Assulami rahimahullahu taala nam ko daan waxee ne: xaddathana alladina kaanu yuqri'uunana alquran, Uthman bnu Affan wa Abdullah bni Mas'ud wa gayruhuma, annahum kaanu ida tacallamuu min annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 10 ayat lam yatajaawazuha xatta yatacallamuha wa ma fiha min alcilmi walcamal. Qaalu fatacallamna alqur'ana walcilma walcamala jamica. Abu Abdurrahman Assulami dafa nettali ne ñi nga xam ne ñooñu jàngal Alquran day ci saxaaba yi, moom mi mu bokkoon ci taabi'un ya, gaa ya toppoon ci saxaaba yi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ñi nga xam ne ñooñu jàngal Alquran ci saxaaba yi, ku su mel ni Uthman ibni Affan ak Abdullah ibni Mas'ud ak ñeneen ak ñeneen, ñoom day dañoo nettali ne ñoom seen jëmmi bopp bu ñu jàngoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 10 aaya, daanuñu ko weesu ludul ñu xam la mu ëmb ak la mu làmboo ci xam-xam ak la mu làmboo ci jëf, ñu dem jëfee ko ba noppi. Mu ne ci noonee lañu jànge Alquran, jëlee ca xam-xam ak jëfe yépp, maanaam jàng li nga xam ne moom mooy xam-xam ak jëf. Kon daanuñu jàng Alquran rek ngir di jàng araf ya, waaye dañ ko daan jàng ngir di ko jëfee ak mu leen di jëriñ. Ndax loole it, comme niñ ko junjee léegi ci wax ji, mooy liy waral texeg jaam bi àdduna ak àllaaxira. Waaye jàng araf ya kese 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 kese, bàyyi jëfee ga, loolee génnewul jaam bi ci ak texee di, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee sa aaya nekk sa suratu Taha. Borom bi subhanahu wa taala wax ni: fa imma yatiyannakum minni huda fa man ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Borom bi subhanahu wa ta'ala leeral ci aaya yooyee ci surat Taha ne ñi nga xam ne ñooy topp njubug alquran, njub gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala ko wax yu wàcce ko ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, leeral kadhalika ñi dëddu loolu bàyyi ko wan ko ginnaaw, ana lan mooy seenug mujj. Amma ñi ko topp njub googee, Yàlla subhanahu wa ta'ala leeral seenug fay ëllëg yawmal qiyaama, waaye leeral ne duñu réer mukk fii ci àddina, duñu nekk ci ak texeedi mukk, maanaam duñu réer, duñu texeedi. Loole dafay wane maanaam seen texe gu mat ak seenu njub gu mat, njub ak texe lañuy dajale. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wan ginnaaw, deddu ko, daldi rëy rëylu ci jëfee li nga xam ne mooy alquran, bàyyi ko ginnaaw, Yàlla subhanahu wa taala leeral seenug texee di ñoom ak seenug réer fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala di leen defal dund gu xat, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam firee, xatal bàmmeelam bu faatoo waa jooje ba ay faaram di dajaloo, ñu koy mbugal ci bàmmeelam ngir deddu gi mu deddu woon alquran. Kadalika bu ko Yàlla subhanahu wa taala dekkele ëllëg yowm alqiyaama, dafay gumba, du xam fu muy jaar, du xam fu muy teg tànkam. Bu ko defee mu naan: waaw sama boroom, ana lan moo ma def nii ma gumba, duma gis, te dama daan gis ci àdduna, maanaam musuma gumba, dama daan gis ci àdduna. Ko defee Yàlla subhanahu wa taala, comme nam ko waxee ci beneen aaya: wa naxshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Duñu dégg, duñu gis, duñu mën a wax, maanaam dañuy lu, waliyadu billah. Bu leen Yàlla subhanahu wa taala wax loo nag, ci la ñuy wax: waaw, ñun daanuñu, maanaam gumba wuñu woon ci àddina, lan moo waral ñu gumba fii ci àllaaxira? Yàlla subhanahu wa taala daal di leen tontu ne: ah, samay aaya day dikkaloon na leen, muy alxuraan ji, ngeen wan ko ginnaaw, ngeen wan ko ginnaaw, bañ koo topp, ci bañ koo dégg. Ñàkk a dégg yéen ko ñàkkoon a dégg moo waral Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen ci ñu tëx àllaaxira. Ñàkk a gis gi ngeen ko bañoon a gis, maanaam gisug xol ba jaar sa seen xol ya nangu ko ñu jaar ci la alquran di wax, moo tax Yàlla subhanahu wa taala muur seeni bët àllaaxira. Di ñàkkoon a wax giñ ko ñàkkoon a wax, kadalika xam li alquran wax muy dëgg, ñu bañ koo feddale, di ko fësal, di ko wax nit ñi, ñu mën saa jaar ñoom ci seen jëmmi bopp ñu jaar sax, dañ daan noppi ci wax dëgg gi alquran indi, alquranu Yàlla ji subhanahu wa taala. Kadalika loola waral Yàlla subhanahu wa taala luwal seeni làmmiñ ëllëg ba duñu mën a wax. Mbokk jullit yi, ay yooye leeral lenn ci ñi nga xam ne ñooy déddu alquran ci ñàkk koo jëf. Même ki nga xam ne nii sax daf koo mokkal, di joxe araf ya na mu gën a matee, bu jàngee alquran ñépp ne eskay, bu fekkee ne du ko jëfee, kookee génnul ci mbugal moomee, waliyaadu billah. Ko comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettale ci xadis bu wér bi ko malaaka yi jëlee ci gént, mu jaar ci ay bërëb yu bare bare bare, bokk na sa la mu gis ci gént googe yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko, xadis baa nga sa Buxaari. Mu gis waajoo xam ne Dafa am ku taxaw sa bopp ba, jël aw doj, xeer wu ngand, di ko sànni ci bopp bi. Bu ko sànnee, bopp ba day daal di tas, xeer wa di bërëng. Bu waa ji demee jëliwaat xeer wa, balaa muy ñëwaat fekk bopp ba formé waat, melaat na mu meloon. Mu dóoraat ko doj wa, bopp ba tas, doj wa daldi bërëngu, mu dem jëliwaat ko, mu dëkkee noonu. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu gisee loolu dane: "Subhaanallah, ma haada?" Daldi tudd cellu Yàlla subhanahu wa taala ko kaweem, ne Jibril: "Waaw, kii kan la? Lii lan la?" Ah, si xadis ba mu nettali ko ne kii day, amma rajulu alladi atayta alayhi, waaye joojee nga gis ñu koy def noonee, ñu koy mbugalee noonee, kookee day mooy ki nga xam ne dafa jàngoon alquran ba noppi, waaye bañoon li nga xam ne moom la alquran di waral ci moom, farataam ya du ko taxawe, di nelaw ci julli ci farataam, maanaam waxtu yi nga xam ne sax daf ko war a joxe, muy waxtu juróom, te pourtant ku mokkal alquran la, waaye da daan nelaw ci waxtu julli yooyee, du taxawe li nga xam ne mooy julli ci waxtoom. Kadhalika beneen xadis ba nga xam ne Ibnu Xajar rahimahullahu taala taxsin na ko, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ëllëg dinañ indi boroom alquran, maanaam ki jàngoon alquran mokkal ko, alquran ci jëmmi boppam ñëw daal di taxaw di layoog moom, di wax ak borom bi subhanahu wa taala ne ko: "Kii dey nga ma jëloon man def ma ci biiram, maanaam mu mokkaloon ma, nga wërsëgaloon ko man alquran ma nekk ci biiram, mu mokkal ma, waaye nit gënu koo yées. Yaa rab, xammaltahu iyaaya fa bisa alxaamil. Kii nga jëloon def ma ma nekk ci maanaam xolam, mu mokkal ma, kenn gënu koo yées. Ndax lan? Taadda xuduudi, da daan jéggi samay frontière man alquran, da daan saboote samay farata, daanu ko taxawee, da daan songu samay tere, lépp lu ma mës a tere man alquran da si daan dugg, daanu topp samay ndigal." Alquran di layoog moom, di layoog moom, di layoog moom, ba borom bi subhanahu wa taala ne ko: "Sha'nuka bihi, kii day jël ko nga ànd ak moom foo xam jëmal ak moom." Bu ko defee alquran jàpp ci loxoom, fa yaxuduhu bi yadi fama yursiluhu xatta yukibbahu ala minxarihi fi nnaar, waliyadu billah. Mu ne alquran daal di koy jël, du ko bàyyi, jàpp ci loxoom, du ko bàyyi ba sànni ko biir sawara, waliyadu billah. Mbokki jullit si, lii lu néew la ci maanaam alquran ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàcce na ko, war gi nga xam ne ni war na ci jullit bu nekk mu xam li alquran joojee wundu ba mu koy jëfee, ànd ak jàng gam koy jàng ci làmmiñam, maanaam jàng ci làmmiñ ba, comme niñ ko waxee woon, ci jëmmi boppam ngëneel gu rëy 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 ci nekk. Araf boo ci jàng, Yàlla subhanahu wa taala fay la ci 10. Jaamu Yàlla ju màgg, waaye am na lu ko gën a màgg, mooy la ngay jàng ci sa làmmiñ, nga xam la muy wundu, di ko settantal comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, nga teg ci ak jëf. Waaye ki nga xam daf koy jàng ci làmmiñam ba noppi te du sa teg ak jëf, di jëfee li ko alxuraan di digal, du bàyyi li ko alxuraan di tere, kookoy jàng gi muy jàng alxuraan ci jëmmi boppam ak mokkal gam koy mokkal day mujj nekk ci moom aw lay, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci beneen xadiis ne alxuraan ji imma mu nekkal la xujja, maanaam nekkal la aw lay ëllëg yawmal xiyaama mu lay layal. Romboon nañ ko ci ne day ràmmu jaam bi wala muy lay ci sa kaw, comme waa ji ñu mujjee nettali léegi. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala jéggal te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, mu def ñu ñoo xam ne dañuy dégg li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeréem bi te di ko jëfee, di wattu ay tereem. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.